Njëkkee ki mujjee du mu ne inal qur'aana huwal miisaan tahrifu min ma xawayta min al aswaaqi wal asqaami. Nee na alquran, Cheikh Hadji Malick nee na alquran ci la ñuy xoolee nit ñi yaay kan ci Yàlla, lu la Yàlla jaral. Mu ne ñu ngi koy xoolee ci alquran. Léegi Mamour, oustaz Mamour daf na ñu ngi laaj ngir alquran ci taabal bi. Wallaay waruñu woon a xaar mu laaj. Oustaz daf ko def fële ca Ndofane bi ñuy bare fekk mu génn. Ñu ngi gërëm oustaz Malle bu baax a baax, ndax dafa mel ni Malle dafa woote aljana, dafa woote aljana. Isa marartum bi riyaadil jannati qaala fartahu qiila wa ma riyaadul janna qaala hilqu zikr. Yonent bi nee na bu ngeen rombatee ajana, lu ngeen yàkkamte ngeen taxaw barkelu ca meññat ma. Ñu ne ko fan mooy ajana? Mooy ne mooy place bu ñuy tuddee Yàlla. Kon xaw ma démb ak barki démb ndax amoon na fa, tey moom majaalu si zikri ngi nii. Mu mel ni astajiibu lillaahi wa lirrasuul, ñu wuy si nañ ndax woo nañu ci ajana. Ndax Malle woote na ci aljana. Waaye bi ñu dikkee nag, oustaz Mamour daf ñu dimbale. Alxuraan lu mu wax? Jaahidu bi amwaalikum wa anfusakum. Malle woote na àjjana, yonent bi nee na àjjana mooy fu ñuy tuddee Yàlla. Kon ñëpp d'accord nañ tey fii àjjana. Ñu ñëpp ñëw taxaw, Yàlla ne damay jaay di inna Allaaha ashtara minal mu'minina, damay jaayanteeg jullit ci aljana. Ñu ne loo koy jaay? Minal anfusahum. Ñu naroon cee yem ñibbi, konoon duñ jot njëgg. Oustaz Alaaji Ablaay, inna Allaaha ashtara minal mu'minina anfusahum, buñ ca yemoon bi anna lahumul jannatu duñ ko am. Waaye oustaz Mamour dimbali ñu bañ teg ca wa amwaalahum. Inna Allaaha ashtara minal mu'minina anfusahum, Yàlla ne maa ngi jaayanteeg jullit yi ci àjjana. Ñun lu ngeen ko jaayee? Mu ne seen jëmm ak seen alal. Kon jëmm yi teewoon nañu, waaye am na ñoo xam ne bu du doon oustaz duñu àgg ci wa amwaalahum, te kon bi anna lahumul janna ji du wér. Waaw, oustaz Mamour nii la fokk rek la Yàlla waxoon soxna Mariam wa huusi ilayki. Xam nga ki fekk ëkku tàndarma gu wow 100 at, mu tooyal ko tey, meññal ko tey, ñoral ko, mënoon na rotal doom, waaye mu ne wa huusi ilayki bi jiz'i naxlati tusaaqit alayka rutaban. Soo witut doo lekk de. Kon tabaarakallaahu, nii baax na ci, ndax it am na lu ne woon ci poos yi. Suñu genn góor gu baax gu nekk Ndofane, sëñ Abdou xam na ko, sama nijaay, magam islaam noonu. Bu àndee gaa yi léeg-léeg rek mu ne la: "Eh, jëndal ma lee, eh, jox ma lee." Dala laaj ba nga mun a yéen ku leen dimbaliwut du ngeen dem xajana. Nit ñi dañ leen di dimbale pour ñu dem xajana. Ndax it kenn ku ne tey 1000 bi nga joxe fii wala 2000 wala lu mu mën a doon, bokkut ci li lay jaaxal bu ñu lay xisaab ëllëg. Xam nga genn góor dana fexe ba am jëlee ko fu neex Yàlla, ku ne mën na ko, waaye fexe ba dépensé ko nag ci lu lay jural ajana ëllëg, moom la ñëpp moom. Te 5000 bi ngeen doon fii, boo ko yóbbaalee mën naa ma dugg ci fu jëm faneen. Yàlla mën na laa natt soo dajalee ak ndaw su rafet nga far jox ko ko. Suñ ko réglé ëllëg mu jafe, waaye bii nga joxe fii ci alxuraan, wallaay dana wecci 20,000 wala 30,000 yoo dugal faneen, ndax innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat. Kon oustaz Malle, jërëjëf. Li yonent moo xam ne al madaarisu qabla al masajid. Dëkk boo dem tabax nañ jàkka, def école français, rëdd terrain. Mën naa jaaxle de. Foo boo daan tukki ci àll bi, duure yi ñoo la daan wan dëkk yi guddi. Waaye fi ne dëkk boo dem, mag ña dajee nañu rëdd juma, xale yi ñu defal leen école français ak terrain football. Daara yi tas. Kon bu lii amul, jàkk yi fuñ jëm? Al madaarisu qabla al masajid. Kon bu jàkk ji nekkee fii jàkkaarloog daara ji, xale yi génnee ci jàkk daara ji dem jiite ci jàkk ji, moo gën a xiyaasu génnee ci école ba jiite ci jumaa ji. Te lii oustaz Malle wax na ko, xam ma oustaz Mamour, xam-xam mënul ñàkk mukk. Al hilmu huwal imaam, Cheikh Ibrahim Niass loolu la wax. Xam-xam du mën a ne ci gannaaw mukk, ca kanam rek. Kon Malle, ñu ngi sant bu baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax, bi nga xam ne ki def yëf yi ci ñun la bokk, fi mu ko defee ci ñun la bokk. Sant nañ ci Yàlla.
Waaye lii mu indi fii, Yàlla nañ ko xam bu baax a baax. Yàlla nañ ko xam bu baax a baax, ndax ñu xam niñ koy téye. Fexe na ba doom yu bari fi mu ne man seen baay. Ci taxawug seeni baay la nag. Waxin la, ci taxawug seeni baay. Waaye lii ñuy def ci njaboot gi, barki démb bi mu ñëwee baay mu ngi koy wax ne ko yéen, yéen a ñu ëpp sens. Parce que ñun mokkaloo xale yombul ñu woon lool. Bi ci toppit jàngaloo jigéen defuñ ko woon farata. Barki démb rek sëñ baa nga koy wax. Waaye yéen, yéen la sansale ngeen di mokkaloo xale yu ndaw, te yëg ngeen ne xale bu am 13 ans, 14 ans mokkal alxuraan, wallaay feeg 25 ans xam-xam bu ne mën nay dugg ci boppam. Lu muy def mu doog koy def. Oustaz Mamour li mu wax léegi, yéen a ngi koy ree, mais c'est important li mu wax ci ngoro yi. Ngeen jéggal ma tudd Maam Roqiya Njaay. Dafa nekk Ndar, Seydil Hadji Malick doon ab tukkuloor bu mën a jàng alxuraan te neex baat. Maam Roqiya xool ko ci neex baat gi, alxuraan ji dugg ko, mu ne man de tukkuloor bii de su ngeen ma ko mayoon ma sëyal ko. Wolof nag ñu ne xuude lu mu wax ci bëy bu feebar, ñu ne boppam a tax, der ba la soxla. Ñu ne ko Roqaya Njaay, yaa tuuti bët, Ndar gi ay bete bete Ndar nga, Ndar bàyyi Ndar yaay Ndar, ay boromi xaalis bëgg la, nga naan Roqaya ñi, nga naan tukkuloor bii, kii kenn xamu ko. Maam Roqaya ne su ngeen ma ko mayee ma sëyal ko. Bi mu ci dogoo ñu xam ne caaxaanul, ñu ne nañ ko may góor gi. Bi ñu koy may góor gi amul can, te ba borom alal yaa ngi taxaw, amul can, ñu may ko ko. Ay bokkam yépp dal ci kawam, yaa ñàkk fulla, li ñu la doon wax a ngi nii, gis nga ki ñu la may amul sax lu mu la cane. Ba góor gi dafa mujj newetaani, ba nawet bu wàcc mu doog a am can gi. Di ko oo Roqaya Njaay, mu ñëw, mu ne ko say bokk am lii, xam naa ne yow bu doon yow kenn du ko dégg, mais demal nga yët ko say bokk ndax ñu am jàmm. Roqaya Njaay ne ko maa ko moom, mu ne waaw, mu ne won ko ay bokkam, ñëwaat ne ko xaaj ko ñetti xaaj, ne ko bii maa la ko jox haddiya, bii maa ko jiital ci sama bàmmeel, bii ma jox la ko nga wutee ji ko téere, ndax taalibe day am téere. Kooku laajul waajtaay de. Seydi Hadji Malick jël ko dem jënd ko ay téere, yen ko ay taalibe ba ñëw mu xoo Roqaya Njaay, mu ñëw mu ne ko téere yi yaa ngi nii de, waaye da nga am doom ju xam téere yi, xam la ca gannaaw téere yi. Mu taawloo soxna Fass Si, teg ci Sidi Ahmed, teg sëñ Babacar Sy. Xam na la ca téere ak la ca gannaaw téere. Mu toog ba mu yàgg mu ne ko waaw, man xanaa du ma am njëkke, parce que nit dafa war a am njëkke, teral ko. Li Mamour wax a tax may wax lii de. Seydi Hadji Malick ne ko Yàlla mooy sa njëkke. Ay ku ko waxoon léegi. Yàlla mooy sa njëkke. Mu ne ko comme Yàllaay sama njëkke, danaa ko teral. Pàkk bii ma doonoon sama baay Ali Boye Ndiaye, jox naa ko Yàlla sëru njëkkeem. Seydi Hadji Malick def ci sawiya Ndar. Xam nga kooku mën naay teral njëkke de, waaye kam ko joxeet xam na ko. Waaye xooleen résultat wu soxna si bi mu bàyyee borom alal, bàyyi nit waaye ba dugg ci taalibe, lu mu ko dikkal? Rëccuwul ko. Xibtu yi ba yonent bi demee ñu jox ko fa Mariatu, mu ñëw xam ci doom Ibrahima, mu teel a Maodo neen law xaasa faasa bi al xibtu yi faw san xasiman xayran xasim. Walaay bu dundoon seen xeet yokkiti ko te dootuñ tuuti mukk. Kon li Mamour wax mën na bàyyi xel bu baax a baax. Lii man la def yombul de, laxas jàngi ba pare laxas jàngale ji. Nañ ko téye bu baax a baax. Laxas jànge, laxas jàngale ji. Am na xale yoo xam ne ku doon xaar ñu génn duñ mokkal alxuraan mukk. Waaye xale boo xam ne dem na ba tëri alxuraan mosul umpanteeg baayam ak yaayam, loolu yombul de. Yal na Yàlla sagal, yal na Yàlla suturaal. Barke dem bi mu ñëwee maa ngi ko sëñ, ma ne ko maa leen jàngalekat la, waaye jaamukatu Yàlla la. Lii Oustaz Mamour wax le, wax naa ko, maa ngi ko naan jaamukatu Yàlla la nag. Yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla suturaal ko. Alaaji Abdoulaye, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax. Yëpp yow la. Yal na Yàlla dëgëral sa mbir, yal na Yàlla yaatal sa mbir. Yàlla mooy defee nu ko neexee. Yonent bi oote na juróom, oote na 3 at, 40 personnes dong ñoo ko wuyu si. Te Yàlla jox ko ay moyens, oote loo ko 40 personnes dong ko. Yonent Yàlla nooyeen ñaata, 2000 at dara. Ba mujj naan laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka in tasaru. Kon boo ootee Yàlla def mu dox ci sa kanam, nga samp ay daar yoo xam ne wóor na la boo xëyoon tëdd fi mu ne nii, bët bi set yaa ngi mokkaloo. Ñii tey yaay seen sëriñ, yaa leen mokkaloo. Kon tabaarakallaa, yal na Yàlla dëgëral la. Waaye dëkk bi jërë ngeen jëf, ndax bi Malle ñëwee su ngeen ko yaatalutoon lii du fi am. Wallaay su ngeen ko yaatalutoon lii du fi am. Kon fu ñuy mujj rek, kunnaa mustad'afiina fil ardi alam takun ardullaahi waasi'atan fatuhaajiru. Gaa yi ba ñu xatee Màkka ba xat bëgg a doxal seen diina doxul, ñu naan Yàlla kunnaa mustad'afiina fil ardi, Yàlla def na alam takun ardullaahi waasi'atan, suuf si yaatu, fatuhaajiru, génn leen dem faneen. Malle it bu ngeen ko xataloon mu génn dem faneen, ngeen ñàkk mu ñàkk. Kon tabaarakallaahu, yal na Yàlla dëgëral li leen li leen cëral. Maa ngi jéggalu, kontaan rek, ndax ni Mamour wax, dëkk bi ni ngeen fi dëkkee, ñu nit noonu lañ fi dëkkee. Li ngeen fi am la ñu fi am. Ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi gërëm bu baax xale yi, Yàlla def ñoom barke ak xam. Tabaarakallaahu, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu. Kon dañuy jox sëñ bi Alaaji Dem alkalima. Bu ko defee sëñ kan tey fa Baye Dem mooy sëriñ bi, mu sànni ay kaddu, di jarba, di nijaay, di sët ci Alaaji Omar Ndaw, kon di jarbaat ci sëñ bi. Suñu paree rek ñu jox Alaaji Abdoulaye, incha Allah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu borom dëkk bi, di nuyu imaam, di nuyu ustaas yi, di nuyu jigéen ñi ak góor ñi ak mag ñi ak ndaw ñi, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyu xale yi toog nii jàkkaarleeg man, di leen xamal ne di leen jot li nuyoo xalifa Seydi Mamadou Bachir ak ay rakkam ñëpp ak waa Daaru Salaam yëpp. Maa ngi leen di jot li seen nuyoo. Man El Hadji Omar Dem Daaru Salaam, maa fi ñëw teew ci mu saara bi ak tëreem alquran mi ngir Yàlla ak bokk ak rasulullahi ak ndaw ma le toog. Ndaw moo ma ko yëgal, ma ne ko nu ma mën a def danaa ci ñëw, ndax lu jëm ci diina boo ma ci waxee dara, su ma doon dox ak tànk yi danaa fi ñëw. Maa ngi sant bu baax ci gune yi nga xam ne ustaas yi leen jàngal, dugal ci seen dënn yi alxuraan, ñu toog fii di ko tëri, ñëpp da ko dégg. Loolu sant naa ci ustaas yi, sant ci seen wayjur yi. Yéen ustaas yi laa dee waxat nag, yéen li ngeen xam yombut, li ngeen xam yombut. Alxuraan képp ku ko jël mu nekk ci sa dënn bi, nga xamal ko benn xaraf nit, Yàlla rek moo la mën a fay. Buñ jëloon bit si Sénégal jox leen ko it, mënu leen a fay. Buñ jëloon àdduna ak li ci biiram jox leen ko, mënu leen a fay. Yàllaa leen mën a fay. Yéen seen fay saay rak baatin yépp, yal na Yàlla fay leen ko ci barke ba alxuraan. Yéen da ngeen xam ndam, xam résultat. Waaw, yéen xam ngeen ndam, xam résultat, ndax alxuraan képp ku ko Yàlla def ci sa dënd bi, nga jàngal ko doomi jullit mu xam ko, yow kenn mënu laa fay. Yéen kenn rawu leen di. Àdduna nag boo fi nekkee, xamul ak 4-4, xamoo kër ga rafet, xamoo jong muy yu bëri, boo jolee mbooloo mi toppalal fa ñoo foo ne fa nga tardé. Waaye Yàlla lim dencal jaamam da ko ko jox te du feeñ, moo gën fuuf. Yéen li leen Yàlla may yombut de. Sant leen Yàlla bu baax a baax a baax, sant leen Yàlla bu baax. Li ngeen am yombut, jafe na de. Waaw, ndax kër yi diine yi goo fi gis nit ñi da ko topp, daara la rëdd, da jàngale alxuraan, da jàngale xam-xam, ba gannaaw gi mu dem Yàlla sóor ko marifatu billaay, muy xamal nit ñi ba turam yépp. Foo dem ci këri diine yi, seen tur dootul fay mukk. Moo xam kër Sëñ Tuubaa la, moo xam kër Maam Alaaji Malik la, moo xam kër Bay Abdoulaye Niass, moo xam kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass, foo dem rek ci alxuraan lañ njëkkee. Te ba tey seen tur yaa ngay wër ci àdduna bi, du fay mukk. Waaw, loolu nag alxuraan moo ko def. Alxuraan mooy buntëb lépp lu nit da bëgg, mooy buntëb yiw bi, mooy buntëb yërmande. Lépp lu nit di wut ci Yàlla, alxuraan mooy bunt bi. Boo bëggee wér, alxuraan ci ngay jaar. Boo bëggee Yàlla, ci alxuraan ngay jaar. Boo bëggee wasak, ci alxuraan ngay jaar. Loo mën a bëgg ci àdduna rek, ci alxuraan ngay jaar. Kon alxuraan ku ko Yàlla def ci sa dënn bi, yow ngëneel nga xam. Sant Yàlla dëgg ngeen war a def. Gisuma ku leen gën ci àdduna, déedéet, man de gisuma ko. Waaw, suma maam Sidi El Hadji Omar Ndaw, alxuraan la xamee woon, moo ne woon ci dënnam bi, mu mokkal ko, da ko tafsir, nit ñi da ko dégg. Daraan tafsir alxuraan, du ngëb sax jalaal. Gannaaw gi lañ ko ne: "Ah sëñ bi, xawal xooyofal mbir yi, da ngëb dara boo ndax wax ji wàññeeku." Gannaaw gi loxo benn taalibeem ci wetam muy ngëb jalaal, bu waxee ba mu yàgg mu laaj ko fa mu toll, mu wax ko ko. Ku Yàlla mayoon alxuraan la moom Sidi El Hadji Omar Ndaw. Yawaaqitam bi mu woy, foo fi dem rek mu ngay wax waati nii fahma quraan yi rek, loolu rek laay woy ci yawaaqit bi. Foo mën a dem rek ci yawaaqit bi, loolu laay woy. Loolu alxuraan moo ko jaral, alxuraan moo jar loolu. Nit man da doo dara ci àdduna te duul alxuraan ci nga jaar. Sallallahu alayhi wa sallam mooy bëkk néegab Yàlla bi, moom la Yàlla jox alxuraan mu tasaare ko ci mbindeef yi. Lislaam, suma maam Sidi El Hadji Omar Ndaw danaa dégg mu ne teen la, fa ngay ñëw ci teen bi root, sangu, naan, dem, waaye doo ko toxal. Lislaam kenn mënu koo fay, ku ko bëgg a yàq yaar yàqu. Yéen lislaam ak alxuraan moo ne ci seen dënn yi, gisuma ku leen mën a fay wala mu wàññi leen dara. Fi ne nii koo xamee ne rot nga, sa róo gi rot na, duñ seeti jàngkatab tubaab, borom alxuraan la ñuy seeti. Nañ dem ci sëriñ bi mu jàngal ko kaamil, nañ dem ci sëriñ mu jàngal ko Falaq ak Naas. Même boo jaaxlee sax ci ñoom ngay dem. Loolu yëpp Yàlla moo ko def ci barke ba alxuraan. Waaw, ñu ngi sant bu baax, di gërëm seen taxawaay. Lii yal na ko fi Yàlla saxal, Yàlla dolli ko ci barkeb Rasulullaay, barkeb Sidi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Suma maam Sidi El Hadji Omar Ndaw nag, Nit ku ragaloon Yàlla la, ku bëgg Yàlla la, ba nga xamee ne alquran moo newoon ci dënnam bi, xamu doon lenn lu dul alquran. Lépp lu mu xam moom nee na ci alquran la ko xamee. Lépp lu mu xam rek ci alquran la ko xamee. Waaw, xamul lenn loo xamee ne soxla na ko tudd alquran ci lay jaar. Waaw, bët bu Yàlla sàkk daan na, Yàlla mayoon na ko ñetti kaamil dana ko def, bii mu waqaaf, bii mu tëri ko, bii mu naafila ko ci dundam yépp nag. Kooku mon alquran ju taxaw la. Yéen gune yi yëpp alquran ju taxaw ngeen, yal na Yàlla saytu leen. Lépp lu nekk ci yiw ci alquran, ci njëriñ, yal na ko Yàlla def ci yéen, def ko ci ustaas bi leen jàngal. Ñu ngay sant waa dëkk bi bu baax, di leen gërëm, di yeesal kóllëre ci yéen, yeesal cofeel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bi rek xam naa nag dina gàtt ndax timis bi moo jege si.
Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi toog ci jotaay bi yëpp. Ñu ngi sant suñu baay El Hadj Mokhtar Dramé, yal na Yàlla yokk leeram. Di gërëm suñu yaay Maymuna Jaane, yal na Yàlla guddal fanam. Njaboot gi nga xam ne ni ñoom ñoo meññi ñoom, ñoom ñëpp maa ngi wax ci seen tur. Ñu ngi sant waa dëkk bi yëpp, taxawaay bi ñuy taxawal El Hadj Omar Dramé. Waaye taxawaay bi nag suñu baay Ablaye Dramé moo yor tànk bi. Dañ na naa ci wax, waaye benn xiste rek lay nettali boo xam ne ci El Hadj Ibrahima Sakho laa ko déggee. Muy def na waaje waa ji sant samp kër di waaji dafa am ngune si, dafa am gune mu toll ci juróom-ñaari at, mu war ko dugal daara, mu xañ ko Yàlla, yóbbu ko école. Suñ borom ne tekk di ko déglu ba waaja da góor sa da góor ga. Xale bi nekkoon xale, mu yóbbu ko ci école boobu muy waaja léegi, maanaam samp na kër léegi. Suñ borom ñëw na tere ko moom it góor ga. Waa ji nga xam ne moo ko yóbboon ci école ba léegi dem na ba nekk góor ga, xale bi nekk waa ji, takk na jabar ju bokkutal waaso, tabax na kër Dakar, teg fa xaj bu soxor. Góor gi ñëw di ko seet si, ñëw fekk xaj bi ci buntu kër gi. Léegi Yàlla moom tere na góor ga waaja, ndax moom moo ko tere woon ba mu nekkee xale. Loolu dama koy nettali pour ngeen xam ne nit bu juree doom mu toll ci jàng, jàng rek la war a def. Ci Alxuraan nag mooy li nga xam ne moo war a njëkk. École français yi sax léegi dañuy wax ne balaa ngay dugg na ngay njëkkee ci Alxuraan ji tuuti. Jubluwuñ ci dara nag, pour nga man rek la. Kon xam nañ ne Alxuraan moo gën ci doomu aadama. Kon nañ ko di dundalee ci suñ doom yi. Képp ko jot a jàng rek nañ ko jox mu jàng. Loolu laa ci doon nettali. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum.
Géewal ko mu boole kalaw kalaw yi ak gàmmu gi, mën na ko te am na lu ma si xam. Kon ñu ngi sant tin caméraman bii nga xam ne moo ñëw, macha Allah, te heure bi mu ñëw tin fa tabaarakallaa. Pape Dramé dëkk kër Ablaye Maram dafa ñëw nii rek jël ko gratuit, defal ko sëñ daara bi ak parents d'élèves yi. Kon bépp parent d'élève, defe naa boo ko toppee wax ak moom nooy mën a def ba mu kaj-kajal la ko, génne kalaw kalaw yi nga garder ko si clé wala mémoire wala vidéo yooyu du war a jafe ngeen topp ko. Maa la jaxal gars yi numéro bi, souvenir bu am solo la. Damay delluwaat rek noonu ñu koy defee si xew yi, ceeb yeeg yooyu, bii moo gën a am solo. Xale bi dina dem ba am sa kanam mu daal di ko seetaan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. La in sakartum la asidannakum. Maa ngi jéggalu, xam naa ne dama xaw a am jegadi tuuti rek. Kon bu wax ji réglé wut itam ngeen may ma ko rek. Li tax ma jiital sant Yàlla, Yàlla ci boppam moo wax ne la in sakartum la asidannakum, su ngeen ma santee ma dolli leen. Te defe naa ne li gën a am solo ci ñun mooy sant Yàlla. Su fekkee ne suñuy njaboot ñoom la Yàlla dimbale ñu liggéey fi liggéey bu mel nii, wax dëgg Yàlla, kon ñun dañoo war a sant Yàlla bu baax. Malle ñu ngi koy sant. Su fekkoon mel ne bi ñu ko yebalee fii liggéey na fi beneen liggéey bu demeewul nii, konoon danañ am kersa. Ndax nag dëkk bi, comme ni ko ñëpp waxee rek, dafa mel ni ay benn famille rek ñoo fi dajee rek. Man mii suma maam Fatma Dieng mook Njugo Maram ñoo bokk benn baay. Kon ñu xam ne benn famille ñoo fi daje rek, ñun ñëpp dëkk bi suñu seeni njaboot lañ. Xam naa li Maodo doon wax boobu ba léegi rek, Ni mu fi bëree sang, man mi noonu laa fi bëree sang. Kon nag maa ngi leen di xaar sang yi ba xam. Xam naa Njega nag, Njega nag, ndeg na ndax Maxtaar nee na dëkk bi amul borom dëkk. Yow yaa ko ñemee wax nag. Amul imaam. Yow nag yaa ko ñemee wax. Tabaarakallaahu. Waaye dañuy tënk wax ji ci lu gàtt rek. Wal muufuuna bi ahdihim izaa aahadu. Loolu Malle moo ko moom. Malle dañ ko fi indi woon, am luñ ko sas. Kon izaa aahadu boobu moom matal na ko. Léegi nag ñi mu ko seqat, kon nag sang yaa ngi ñëw. Tabaarakallaahu, jazaakumullahu xayran. Sëñ Bay. Alaaji Malle moom sigil nañu ñun ñëpp, ndax dañ ko yebal ci dëkk bi mu ñëw. Tabaarakallaahu, liñ ko yaakaaree woon lépp mu wone ko ba wone lu kowee ci ñu jot. Ndax macha Allah, wax dëgg Yàlla, diir ak at yi mu fi def ba léegi ak li mu fi génne ci ay hafiz, ba tey ñu ngi wax benn xale boo xam ne am na ijtihaad, maanaam am na yitte ba Yàlla dimbal na ko, am na bac. Loolu lu am solo la. Jazaakumullahu xayran say. Lu am solo la. Su ko defee xale yi nañ leen dimbale. Lii xam Maxtaar doon wax léegi, xale yi nii tey tari alquran, toll ci 10 at, 12 at, 13, ñii fi tari alquran kenn robu ko ci. Suñ leen taxawoo fi nekk balaa ñoo am 20 at rek, lépp xaj na ci ñoom. Te loolu yoon sax moo gën a gaaw yoonu école bi. Kon li nga xam ne Alaaji Malle moo ko waroon a taxawee, taxawee na ko, wal muufuuna bi ahdihim izaa aahadu, waaye wa saabiriina fil baxsaa'i wa darraa'i. Loolu mooy parents d'élèves yi, waay juri xale yi, ndax jàngal xale ci ron waay juram lu jafe la, lu métti la. Su ko defee nag coono ya ci nekk ak jafe-jafe yi yëpp, muñ moo koy sottal. Bi muy métti, emal sa xale mu dem ca daara ja, ñu dóor ko dóor yu métti, ba yaram mi dagg, macha Allah, mu ñëw nga muñ, nga muñ. Loolu moo indi lii tey. Ñun ñiy jàngale, lu ne dañ nañ ko ci jàngale. Nit ñëw na àkk si la, peneen sax nit mën na la ko jox, ndax jëf joo deflante ak doomam te du calcul ne le résultat bii ngay uti. Waaye nag su ko defee kiy jàngale na bàyyi xel ne résultat bi bis bu mu amee rek, coono boobu yëpp keroog waajur yi fàtte ko, mu sant gërëm. Kon nag nañ di xool foofu rek, bi muy métti ñun ñoom ñu bokk muñ lante. Moo tax mu ne wa saabiriina fil baxsaa'i wa darraa'i wa hiinal ba'si nag, ba muy métti, ba muy métti nañ muñ. Ulaayika lazina sadaqu ulaayika humul muttaquun. Ñooñu nag ñooy ñi dëggu, ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi ragal Yàlla, ñooy ñi xam ne ñoo neex a liggéeyat. Te soo xoolee carte yi sax, li am na lu ci Maodo wax, mooy saada yi da xam na xaw naa nekk njuumte tuuti, du weccee ko, ñoom weccee ko wuñ de. Man ka saada yi xam naa ko bu baax. Alaaji Malle ak fi muy jëlee saada yi, man maa ko ebal ci Amad Lamine Fall. Saada yi foofu la Lamine Fall 5000 lañu ko joxee. Mënoon na ñëw fii ne 7000 wala 10 000, waaye dërëm teguñ ko ci. Remboursement la, dañ ko remboursé, dañ ko remboursé, waaye du barkeloo, dañ ko remboursé lañ ca laaj. Kon nag ñu ngi ñaan dëkk daara ji am na ruu goo xam, am na ruu gi mu ngi dund. Ruu daara mooy kaay leen xale bi tari. Loolu tànk mu ngi am ci daara ji rek, daara ji di dund. Coowal daara bari na trop, waaye nañ fexe daara yi di dund. Te loolu ñun ñi nga xam ne ñoo yore daara yi ñoo ko man, ñun lay suñ sas, ñun lañu suñ sas, ñun ñoo ko war a xam, mu jaral ñu suñ bakkan yi. Te loolu mooy daa iman xale bi kaay leen mu tari. Daa fekk mu ngi am ci daara ji rek, daara ji dafay dund, incha Allah. Kon nag daara ji mu ngi dund, nañ ci bokk jàppalante ñun ñëpp. Malle mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg ak xale bi ñuy wax moo Muntaxa mu di ko jàppale, nañ leen jàppale. Su ko defee ñoom itam ñu xam ne lii du loo xam ne dañ leen ko jox rek. Comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne xayrukum man ta'allamal Quran wa allamahu. Waaye nag contraire bi mën na am, ndax nag jàpp xale ñu jox la ko ay 2 at, 3 at, 4 at ba 10 at, xale bi liir alxuraan bu rafet mënu ko, xamal ne yow mi ñu ko jox da nga ci lay ak sa borom. Na nga ci waroon a amee tiyaaba, contraire bi mooy mujj dellu si. Boo sàgganee, summa radadnaahu asfala saafiliina moo lay dal. Loolu nag yal na Yàlla musal ñu ci. Kon comme waxtu wi timis ji jot na, ñun dañ sant Yàlla, kontaan ba nga xam ne mënuñoo wax dara. Sant dëkk bi yëpp, ndax nit ñu téyelee Malle mi nga xam ne ñoo ko fi indi, muy góorgóorlu ci liñ ko yaakaaree woon, ñu taxoon ñu indi ko fi. Ñu ngi leen ciy sant bu baax. Di ñaan daara ji Yàlla yokk ko, Yàlla samp ko. Daara nag, bu ñu foog ne ndax dafa am lu manqué le, maanaam xale yi fi taree alxuraan di jàngi feneen, beneen wàllu xam-xam. Daara toujours nii lay mën a doxee, dafay dox dox ci ñaari tànk yi. Su ngeen gëstoo ban daara moo ko am, bariwut. Donc jàng alxuraan dox fa ba ñëpp xam ne jàng am alxuraan dox na fa, ba noppi jàngam xam-xam dox fa ba ñëpp xam ne jàngam xam-xam dox na fa. Boo gëstoo ban daara moo ko am, bariwut. Du ma ne amut, waaye bariwut. Voilà, kon nag nii lay mën a demee. Kii topp daal jàngale alxuraan na fexe résultat yi di teglante rek. Tabaarakallaahu. Souleymane Ndiéguène, li daara ji rëy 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 tey, résultat yi Malle am amu ko ci alxuraan, mënu ko am. Kon xam-xam ba it fa tabaarakallaahu lim ci liggéey, àdduna yëpp teg nañ ci bët. Noonu lay demee, noonu lay demee nag toujours. Kon nag nañ leen jàppale. Suñ génnee fii rek nañ daw jàngi xam-xam fileeg 20 at, 21 at ba 25 at. Suñ fa génnee dara rëccul leen. Képp ku ko dendat mu mën alxuraan, man am xam-xam, xam ci xam sariyaam lépp, su ngeen dendee ci liggéey rek, ak ban liggéey la mën a doon, moo lay man. Moo xam commerce la, moo xam lan la mën a doon rek, waaye su boobaa moom moo lay man, ndax la nekk ca moom moo nekkut ci yow. Kon xale yi nañ leen jàppale, fexe ni fi alxuraan di génnee nii, ay xaalim génnee ko fi, incha Allah, comme xale bi taxaw fii def bayit yi, tabaarakallaahu, ñoom ñëpp yal na Yàlla def leen mag te barkeel leen. Dëkk bi dafa mel ni wax dëgg Yàlla tumarankeetut ci xam-xam, ci alxuraan, tumarankeetut ci xam-xam. Te am na fi sax xale yoo xam ne boole nañ ñaar yëpp, te loolu normalement war naa mën a nekk. Li ma ci xaw a kii rek, Njaga laal, Maxtaar laal na ko léegi, mooy ni gune yi, ni jigéen ñi, ni góor ñi feeñee, jigéen ñi feeñee wuñ ko. Te léegi jamono dañoo toll ci jamono jàng góor ak jigéen ñoo ci am léegi. Ni góor ñi di puusante ca école ya ak ca daara ya, noonu la jigéen ñi di puusante ca école ya ak ci daara ya. Kon xale yi, jigéen ñi nañ fexe ñu bokk ci. Incha Allah, ñun ñiy jàngale xam nañ ne jigéen, jàngal ko moo gën a oyof sax nga jàngal góor. Pour nga jàngal jigéen ba mu taree alxuraan moo gën a oyof xale bu góor. Ñoom tabaarakallaahu Yàlla daf leen may jom. Te gis nañ loolu lu baree bari foo ji foo mbootaay yeeg, même banque yi sax xam nañ ne jigéen ñi ñoo gën a neex a liggéeyat ci wàllu xaalis. Góor ñi moom tabaarakallaahu, ñu am na, bari na ci ñoo xam ne loo def lante ak ñoom rek, résultat ba du baax. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Lii wax dëgg Yàlla sant Yàlla la. Kon nag dëkk bi yëpp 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 boole nañ gërëm leen. Mënuñoo tudd tur yi yëpp, kon dañuy boole ngërmande ñëpp. Ñu ngi ñaan ñu fekkiwaat ko déwén, te it ñu bokk ñaan ci feebar bi nga xam ne nekk na ci réew mi, xatal ñu lool, Yàlla génnee ko fi ba mu set fi wecc ci kaw ñun ñëpp, ñu tuub delluwaat ci Yàlla, ndax loolu rek moo ko fa mën a jëlee. Ñun ñëpp ñu bokk tuub delluwaat ci Yàlla dong moo ko fi mën a jëlee. Kon nag ñun ñëpp nañ topp tuub delluwaat ci Yàlla. Jotaay yu mel nii su doon am rek, incha Allah, léegi léegi feebar bi jeex fi. Kon nag ñu ngi gërëm di sant di delluwaat ñun ñëpp ci Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu joxe doom.
Kon mu ne ñu ñaan xeewi ñëpp, ñu ñaan Yàlla ba fekkeewaat ko déwén ak jàmm, te déwén résultat yi gën a bari. Kon ñu jàng Fatiha, Ayatul Kursi yu, Fatiha, ayatul kursi yu, alam nasra ñetti yoon, Falax ak Naasi, salaatul fatiha. Ñu ñaan Yàlla faj xaajo yi, ko am jàngoro Yàlla saafara ko, ko am soxla Yàlla fajal la ko, kuy liggéey Yàlla barke sa liggéey, kuy def commerce it Yàlla hubbi la ca, kuy jàngit Yàlla jàppandal la diplôme yi nga soxla. Abdou Maram nee na ñaareel, Abdou Maram ñaareel la bëgg, waaye am na keneen ku bëgg ñetteel itam, xëy na am na ku bëgg jabar itam. Kon daal soxla yëpp rek. Fàllax ak Naasi, salaatul fatihi. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Fa iza faragta fansab ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Fa iza faragta fansab ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Fa iza faragta fansab ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillah, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Salatan taftahu lana abwaaba rida wa taysir, wa taghluqu biha anna abwaaba sharri wa ta'sir, wa takunu lana biha waliyan wa nasiran. Anta waliyuna ya rabbi. Anta waliyuna, anta waliyuna wa mawlana, fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Kam abra'at wasaban bil amsi rahatahu wa atlaqat araban min ribqati lamam. Man ya'tasim bika ya khayral wara sarafan falahu hafshuhu min kulli muntaqim. Wa man takun bi rasulillahi nasratuhu in talqahu al ardu fi ajamiha tajim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Barakallahu fiik.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi internet yi, yéen ñi ñuy topp, ñu ngi fii ci kër Ndiouga Maram, ci daaray Serigne Daara Malle Dramé. Ñi amoon fi benn xew-xew boo xamante ni bu màgg la, muy ay xale yoo xamante ni dañoo mokkal Alquran ci riwaayatul Hafs. Kenn ku nekk bi mokkale ñëw a way juram mu ñëw teewlu ko, moom ak ñi ko doy ci ñiy liggéeyal Alquran, ñu ñëw téyel ko ba Baqara ba Naasi. Gannaaw bu liggéey boobu yëpp pare nag, mu tolloon ci 11 xale, ñi dalal leen fii ci benn jataay ci ëttam Ndiouga Maram bi ci dëkk bi, ñi doon mottali Quran. Bu ko defee, ñi ngi toog ak sëñ daara bi nga xamante ni moom moo leen di jàngal, di sëriñ Daara Malle, sëñ Daara Omar Dramé, ñi gën koo xam si sëñ Daara Malle. Moom lañ toog ak bëgg ak seeq ak moom ci lu gàtt rek ay laaj ak i tontu. Bisimilah, sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baada auzu billahi sami al alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Wasalaatu wasalaamu ala alfatih alxaatim annasir alhaadi ila siratillahi almustaqim, sayidina wa habibina wa safihina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Tabarakallah. Bismillah.
Sëñ Daara Malle, tey ñu ngi la bëgg a laaj ci maanaam ci lu gàtt rek, yow fan nga juddoo ak fan nga jàngee Alquran, ak ginnaaw bi nga xamante ni def nga tajaawaltu ci wër yooyu yëpp, ban année nga ñëw Kër Ndiouga, ci résumé rek.
Waaw, xam naa sëñ Abdou Maram Dramé, ñu ngi la gannaaw bu ñu la nuyoo ziar la, laaj nga ñu laaj bu am solo. Foo xam ne foofu la ñu jàngee Alquran, mooy ëtt bi nga xam ne foofu la ñu ganee àdduna, di ëtt Maam Maram Dramé, ki nga xam ne moo ñu doon jàngal Alquran, di suñu sëriñ, di suñu baay Alhaji Abdoulaye Dramé ci Nioro.
Tabaarakallaa, moo ñu taxaw dalal ñu baasin mi mara bañ wëttu alquran tari ko ci kanamam. Gannaaw ga la ñu génnee ci daara sëñ daara Souleymane Jigéen fële ca Kaolack Coofok, ñu laxasoon fa dem doon fa sàkku ji xam-xam. Tabaarakallaa, biñ fa bàyyee ko doog a ñëw samp daara. Samp daara gi it ci ay ndigal la, ci ay conditions yoo xam ne suñu kilifa ñoo ñu ko joxoon. Tabaarakallaa, biñ ñu xooyee waxtaan ci ak ñun ci diggante kilifa ak njabootam, nañu dëkk bi ñuy wax Kër Njuga, ñu nga soxla ku leen jàngaleel, ndax seen daara ja li jiitu ma fi ñëw am na jàngalekat yi fi jaaroon. Su ma juumul ñaari jàngalekat jaar nañ fi. Ki nga xam ne moom la ñuy wax Pape Dramé mu dëkk Njàmbur jaar na fi. Ki nga xam ne mooy Modou Lamine Dramé dëkk Kër Souley Ndiaye rahimahullah, yàlla na ko Yàlla jégal, moom it jaar na fi. Ñooñu laa fi wuutu, maa ngi leen wuutu seen liggéey le 3 février 2008, samedi le 3 février 2008 ci laa ñëw fii Kër Njuga. Tabaarakallaa, ci laa fi commencé jàngale, Yàlla dimbale ñu si ñi am résultat.
Incha Allah, tabaarakallaa, sëñ daara, maanaam kon suñ la déggee daara ji nga xamante ne moom lañ lay wooyee tey tàmbaliwut ci say loxo, tàmbaliwut ci say loxo, waaye jaar na ci ay jàngalekat yoo xamante ni ñoom yu xaw a fasantikoo lañ, ñu ñëw fi di jàngale ba nga xamante ni Yàlla yëkkati na ko teg ko sa loxo. Liñ bëgg a xam mooy daara ji biñ nga xamante ni sos nañ ko ba 2008 nga fiy ñëw, mos na am kenn ku mokkal alquran wala déet? Wala bu fekkee ne am na it, ci loxoy kan la mokkale woon alquran? Ak yow bi nga xamante ni tàmbali nga 2008, yan at ci nga njëkk a am résultat xale yi mokkal, ak yan xale la woon? Ak bi ngay ñëw ci daara ji tamit, ban nombre nga fekk daara ji?
Tabaarakallaa, laaj nga laaj bu am solo. Bi may ñëw ci daara ji fekk naa fi nombre bu toll ci 38 personnes, waaye fekkuma fi kenn koo xam ne mokkal na alxuraan ci daara ji. Ñi nga xam ne ñoom laa fi fekkoon daal, ñi ci gënoon a sori ñi ngi tolloon Taaha ma anzalna alayka alquran, foofu laa leen jëlee woon, waaye dama leen dëppalaatoon ñu déparé waat naa si jëm Baqara. Diir bu ma leen amee nag si diiram 2 at, ki ñuy wax Muntaxa Dramé mooy oustaz bi may jàppale ci daara ji léegi, ki ñuy wax Ousmane Dramé nga xam ne doon nañ ko tudd sànq ci programme bi, wax dëgg fa Yàlla mu jàng alquran, ñoom ñaar ñu jàng alquran ci diiram 2 at, ci lañ ko wattu tari ko, ma génnee leen ñu sàkku ji xam-xam ba tabaarakallaahu. Ousmane diir lim jàng ak xam-xam tafsir na ci alquran ba 2 at mu dugg école, Yàlla dimbale ko mu xam bac. Loolu mooy résultat bi nga xam ne moo njëkk ci daara ji. Asalaamaaleykum.
Tabaarakallah, macha Allah, ñu ngi lay ñaanal mu yokk lool. Kon buñ la déggee, maanaam ñaari xale yi nga xamante ni ñoo fi njëkk a wattu alquran ay modèle lañ, ndax kenn ki tey moom moo toog ci sa wet di la jàppale ci liggéey bi muy Muntaxa Dramé. Ousmane Dramé tamit moom wóyaloon na ak njàngam ca Kaolack, jàng fa. Bu ñu la déggee ndee nga fa la tafsirloo alquran ci keroog Seex sëñ Daara Souleymane Ndiégène. Bi mu fa jógee dugg na école Maat Alaaji Abdoulaye Niass, ñu gën koo xam si école Nas, fa la amee baccalauréat am. Tabaarakallaahu, kon ñaari xale yooyu nga xam ne ñoo fi njëkk a mokkal, ñoom rek doyoon nañ exemple ci xale yi. Léegi bu ko defee, ndax mën nañoo xam sëñ Daara Malle, gannaaw xale yooyu ba léegi ñaata xale ñoo fi mokkalee? Waaw, ak daara ji fi ñu toll nii ban nombre la toll, ak yan maanaam ñooy précise nga xam ne tey koo xamante ni seetaan na sin bi bëgg a jàppale sëñ Daara Malle, yan mooy gën a taxaw ci kanamam pour yan la bëgg ko si jàppale ngir daara ji gën a dem?
Tabaarakallaahu, laaj nga lu am solo. Xam naa ne xale yi nga xam ne ni tabaarakallaa ñoo fi jaar ba wattu alquran ba noppi, baarakallaahu, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax seen taxawaay. Ma professeur ci temps boobu donte nga xam ne andiwoo laaj bi, waaye xale yi nga xam ne tey ñoo tege ci seen kaw, damay jéggalu nag lim leen, waaye romb na 30 personnes ci loolu, ci tënk, ci li ma la mën a tënkal mooy romb na 30 personnes. Aha, ñi nga xam ne ñoo wattu alxuraan gannaaw ñaar ñii fii ci daara ji, romb nañu 30 personnes. Loolu nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, tabaarakallaa, ndax dëkk bi mboolem kër goo joxoñ daanaka rek boo fa duggee di wër kaang dana am ci noppam xale boo jàpp génnee ko. Loolu nag ñu ci sant Yàlla bu baax, tabaarakallaa.
Macha Allah, kon buñ la déggee, maanaam gannaaw ñaari xale yooyu di Ousmane Dramé ba ci 2022 bii tey tombeeg la 20 janvier, li fi génne ci ay xufaas mat na, ëpp na 30 daal ci li gën a gàtt. Tabaarakallaahu, yal na ëpp 1000 te ñëpp fekkee barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallaahu, bëggoon nañoo xam ba tey it xale yooyu nga xam ne ñoo fi jàngee, Maanaam ñëpp yaakaar naa nekkuñ ci daara di jàng, ndax xale yooyu tamit ñi nga xamante ne ñoom la ci Yàlla def fi ñu toll nii, ñu ubbi buntab commerce wala ñu ubbi leneen di commencé liggéey di faraatu tuuti, ndax ñoom ñi ngi am xalaaqa ak daara ji ba léegi, wala nga xam ne ñoom keroog bañ fi mokkalee lañ dagg seen xalaaqa ak daara ji? Waaw, yooyu bëggoon nañ ci xam, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, laaj nga lu am solo, loo xam ne lu ma sawar a tontu la, mooy xale yi nga xam ne tey dañoo jaar fii wattu alquran, génn fii nekk ci gox yi fasantikoo. Amul kenn koo xam ne nii da nga toog 2 fan ba 3 fan te sëriñ bi déggul la. Kenn ku ci nekk foo toll ak looy bëgg a dugg, dañ ñu woo téléphone nañu sëriñ bi nangam ak nangam lañ bëgg a dugg. Lu ñuy programme ci daara ji ba si programme musaara bi, seen loxo la nekk. Ñoom ñoo daje woon ñu waxtaan ci, ñu jàpp ko. Waaye daara ji bu njëkk daanuñ musaara, waaye képp ku tëriyaan alquran dañ lay defal feet, ñu def ay bernde, nit ñi daje, ñu ñaanal la Yàlla nga tëri alquran yeggali. Léegi nag ñi nga xam ne dañuy mokkal ci at mi, dañ leen di dajale ba at mi dee, ñu utal leen sahaada, jox jébbal leen seen i ijaasa yoo xam ne gouvernement bi ñoo ko reconnaître. Tabaarakallaa, ñu jox leen ko ci bis booba, jox leen seen i teraanga, tatagal leen seen i mbokk yi ñëpp teew ca. Nii la daara ji doxee léegi nii. Waaye képp ku jaar ci daara ji ak foo mën a ne, bis boobu ñor na la, te buñ fi bàyyeekoo ren, déwén lañ koy waajalaat. Gis nga ko ren ne taxawaay bi rafetee, tabaarakallaa, ci njiital ki nga xam ne mooy Omar Dramé, Modou Khady, Ousmane mi nekk ci daara ji, Muntaxa mi nga xam ne moo ñu jàppale, ñoom ñëpp tabaarakallaa. Même xale yi nga xam ne nii tey ñu ngi fii ci dëkk bi, sëriñ bi lépp lu mu dugg ci wàllu yëngatu, ci wàllu mbay, liggéey bu mën a dox, ñoom ñooy jël engagement dem defi ko. Bëgguñ may gis may yëkkati dara lu diis loo xam ne nii maanaam maa ngi ca. Taalibe yi takku nañ, bañ nañ ko ba ren dañoo daje jàpp benn bis, na leen bis na bis bi bu doo jotee rek nañ liggéey li sëriñ bi. Su ko defee ñun ñu mën a xam temps boo xam ne dañ toog di jàngal da xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji. Tabaarakallaa, ñoom ñu xuutuñu ci xàll bi. Loolu nag du xut la yomb, waaye képp koo xam ne mës nga jaar sama loxo, duñ dajee mukk ma sëgg wala nga sëgg. Nawloo naa leen lool seen taxawaay ci daara ji, ci bépp anam nag, bépp organisation rek xale yi taxaw nañ ci. Xam nañ cofeel it nag ci man lool, am nañ cofeel ci seen sëriñ, ndax xam nañ ne bi ñuy nekk ci daara ji tardé lu ma leen seen benn temps, amul benn heure boo xam ne dinaa ko tëdd di leen ñàkk jàngal bañ am résultat yu ñu am. Loolu nag la ñuy wëlbatiku ñoom it di delloo njukkal daara ji. Boo loolu maa ngi leen si sant bu baax a baax, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tabarakallahu, loolu mooy wa awfoo bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Maanaam kóllëre gi nga xamante ni façon nañ ko ak yow, maanaam yow nga def ci la nga man ba Yàlla dogal résultat feeñ ca, ñoom ñu jugee fi. Kon xalaaqa boobu ñu xamoon na daara ji, ñu ngi wéyal kóllëre googu. Tabarakallahu, te loolu moo war a am. Maanaam bëgg nañoo xam ba tey lan mooy programme daara ji, ndax ma dem sëñ Daara Malle 2008 ak léegi am na lu ëpp 30 kàng. Tabaarakallaa, ñu koy ñaanal mu yokk. Am na ay daara yoo xamante ni yu fasantikoo lañ, ëpp nombre bi sëñ Daara Malle amee, waaye it gën koo yàgg si njàngale te amuñ maanaam résultat yi demee nii. Léegi bëggoon nañoo xam sëñ Daara Malle lan mooy secret ak daara ji, kan ku ci bëgg a dugg, yan condition ngay jaar pour mën ci dugg?
Macha Allah, daara ji nag moom amul secret. Moom wàllu njàng mi moom sonn rek la. Programme bi ñu jàngee woon alquran, ñun moom la ñuy jàngale alquran. Ki ñu jàngaloon alquran di Alaaji Abdoulaye Dramé, yoon wu ñu jàngaloon ba ñu wëttu alquran jaarale ñu ci, taalibe bu ñu masa am ci lañ lay jaarale. Dafa fekk na nag maanaam temps moom duñ ko am, ndax ñi ma dëkkat di jàngale xam nañ heure bi may xëy, waaye xamuñ heure bi may wàcc. Waaw, biñ jugee fajar commencé jàngale, naam dañ toog ci daara ji téye jukki bañ dégg ñuy nodd. Léeg-léeg dañ koy teg dem kabar, ñu sëlmal, ñu dellu siwaat. Ci la ñuy nekk ba jant bi so. Dañuy sonn wàcc, wala léeg-léeg ñu dugg guddi gi ba kenn bu kenn xamut heure bu ñuy wàcc daal, ñun mënuñ la ko wax. Fajar it la ñuy jógaat. Loolu nag mooy tax képp koo xam ne yaa ngi jàngale, xale bi ñu la jox nga bëgg ci am résultat, naflaay du ci am. Waaw, ndax boo tardelee temps rek, bu ëllëgee bu ngeen dajee mu jippi la. Waaye xale bi ñu la jox pour mu xam, nga sacrifier sa bopp, jox ko temps ba mu mat, temps bu diir bu gàtt mu wëttu ci alxuraan tari ko, kooku dese la too ko dara. Tabaarakallaa, loolu mooy li nga xam ne moom la daara ji doxee. Yitte ju mat sëkk la nga xam ne suñ sëriñ suñ daara Souleymane Njigéen jàngaloon nañu ko ci wàllu yitte, luñ nàmp ci moom lañ ko nàmp. Waaw, maanaam ci wàllu yitte. Waaw, noonu moom noonu na xel mi maxe xaysuma yimamtu yukrimu nii ay wa inna nii kuntu saa xel min wa saa himami. Xam naa xam-xam te xam naa yitte jàngale ko, te ku nekk ak moom xam na yitte. Aha, wa inna nii kuntu shaban xaqilan fatinan. Waaw, doon naa ndaw lu ñaw te xam xel. Fa kayfa yusmilu nii xusraana bin nadami, naka la ma perte di ñaalee? Kon moom du perte mukk. Yoon wi nga xam ne foofu la jaar, Tàggat si taalibeem, kuy taalibeem ku nekk di ko roy, doo dellu ginnaaw mu ko, da ngay dem ci kanam. Kuy jàng nga xam ne pertalu sa temps, boo xamee daawa jàmbur doo ko pertal, ndax moom amul benn heure buñ koy jox ci wàllu àdduna, muy wat, muy ceet, muy ngénte, lu mu ci mën a dox, moom bu heure yi jàngaleem jotee da la fay romb dem jàngale ji. Kooku nag boo koy roy doo tardel temps kenn. Su ko defee ñun foofu lañ teg suñ tànk, la xooluñ ci daray àdduna nag. Lam waxoon ne lawla mahabbatu fi nasril ulumi kullan la kuntu za diini wa dunya mahal karami. Kon moo tax ñun ñu tànn li nga xam ne mooy jàngale alquran, ndax moom dafa tànn wisaare xam-xam. Ixtartu lillaahi, noonu la ko waxee woon, tànn la ko li ngir Yàlla rek. Waaw, léegi nag képp koo xam ne nii ay taalibe lañ comme ñun suñ taalibe yi li nga leen di gisee nii, ñu ñëw ci daara ji jàppale daara ji, noonu la ko waxee woon. Waaw, nasru Suleymaana nasrullaahi doona miran, dimbale Suleymaan mooy dimbale Yàlla rek. Aha, in tanzuru laaha yanzurkum, dimbale Yàlla mooy dimbale sunna si rasulillahi. Boo dimbalee sunna si rasulillahi, dimbale nga Yàlla, ko Yàlla dimbale kenn du la mënal dara. Lii mooy tànk yi nga xam ne nampee nañ ko suñu kilifa, te moom la ñuy doxal suñu daara ji. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey des na benn laaj boo xamante ni xam naa ne moom la ñuy mu daanelee sax, dugaloon naa ko sama biir laaj, waaye daa mel ni ñëwoo ci. Mooy lan mooy sartay daara ji tey ku fi bëggoon a indi xale mu jàng?
Sartay daara ji nag tënkuwut ci sarta. Waaw, koo xam ne ni bëgg nga indi sa xale pour mu jàng, dañuy dem ba sax dañ lay daw, ndax li nga xam ne moo fi nekk ci xale te attanuñ ko, dañ koy tënk ci lim. At mu nekk buñ musaara ba noppi, ñu xool ñi musaara génne nañ, ñu remplacer leen, parce que nag bët du xen waaye xam na lu bopp attan. Te bu fekkee daara la rek nga xenu ndomul boo xam ne attanoo ko, ñii nga jàngal leen, ñii nga baleen tardel seen temps, bu boobaa yaa leen lor. Moo waral maanaam duñ xoo kenn ne la daara ji nii, lii mooy sartay daara ji ak ne la mooy sartay daara ji, ndax daara nit mënu koo fay. Waaw, xamul benn sarta buñ ko tënk. Yow yaay xool loo xam ne nii maanaam mën nga ko jëflante ak sëñ daara bi ngeen waxtaan ci. Loolu nag sutura la, ndax li nga xam ne nii mooy sartay daara ji xaqiiqatan buñ ko doon tudd fi mu nekk nii ñëpp mën nañoo daw indi fi seen doom yi. Waaw, ndax ñun laajuñ kenn dara, sonnuñ ci kenn dara. Waaw, waaye nag ñi nga xam ne nii alxuraan jaral na leen ñuy yëkkati dara di ko dugal ci daara ji, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi leen sant di leen gërëm, ndax daara ji Yàlla rek ko xattan, ku dul Yàlla xattanoo ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tabarakallah. Kon sëriñ bi, sa kàddu gu mujj la ñuy déglu rek, looy tàggatoo?
Macha Allah, li ñuy tàggatoo mooy di gërëm bu baax a baax a baax suñuy taalibe yi nga xam ne jaar nañ suñuy loxo, di gërëm it ki nga xam ne nii mooy suñu Daara Ji TV. Tabaarakallaa, Daara Ji TV ñu ngi koy gërëm bu baax, taxawaayam rafet na trop, tabaarakallaa. Ah, fi nga xam ne Sénégal, Daara Ji TV Sénégal, ñu ngi koy ziar bu baax, tabaarakallaa, di ñaanal ki nga xam ne mooy Pape Dramé. Waaw, ñu ngi koy remercier bu baax, di ko gërëm, di gërëm suñu sëriñ yi nga xam ne ñooñu jàngal alquran, ki nga xam ne ci moom lañ namp xam-xam muy sëñ Daara Souleymane Jigéen, ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa, suñu wéjur mel ni ñu, ak ñi nga xam ne ñoom lañ ci fekkoon ñu dalal ñu ci dëkk bi, ak xale yi nga xam ne jaar nañ suñu loxo ba tey ñuy wëy di wëyal programme daara ji. Lépp lu sëriñ bi taxaw bëgg ñu taxaw ci, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di sant ki nga xam ne mooy suma wëlëre ñu toogoon dend muy Abdou Maram Dramé. Lépp loo xam ne nii maanaam maa nga ca suba ba jant so rek mu nga ca, ndax léppam suma lépp la, maa ngi moom xamuñ duñ bokk sax. Waaw, léeg-léeg dañuy wax ne doomu bàjjan ak doomu nijaay, waaye romb nañ foofa, ndax Yàlla ak ñu boole bu yàgg yàgg yàgg. Waaw, bi ñuy jàng alquran, bi ñuy jàng xam-xam, bi ñuy xamee daara, kenn ku ci nekk dara sa daraay morom réerul la. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tabaarakallaahu sëriñ bi, kon ñu ngi lay gërëm yow di la ñaanal Yàlla bu baax a baax. Tabaarakallaahu, di la ndokkeel ci bis bi, di la ñaanal Yàlla mu jig la, di la ñaanal Yàlla mu jig la lool. Kon yéen ñi nga xamante ni ñu doon topp, ñi ngi nekkoon ak Daara J TV Sénégal, incha Allah di leen lax ila liqa, muy site la boo xamante ni yéen ñëpp na ngeen abonné wu, partagé wu, aimé, dégg nga, pour mu jëm ci kanam, ndax alquran rek moo ko tax a jóg. Fépp foo xamante ni alquran fa nekk, diina fa nekk, dana dem jël ko dugal leen ko, ngeen ànd ci moom. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.